Pour suñu tonton boo xamante ni Abdel. Alors Tons, ñu laaxatu nii tuuti rek waxtaan. Ñu laaxatu waaw. Alors Tons, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Tey gis nañ ni nga seel sa li nga xamante Sa mouvement ci parti bi di Pastef.
Sama mouvement. Waaw, bon, loolu wax dëgg Yàlla, moi je pense que du lu bett kenn, parce que man, comme ne ko Ousmane waxee, 2015 la njëkk a toog ak man ak moom ak El Malick. Comme loolu wax naa ko ci presse bi, ñëpp yëg, ñëpp xam nañ ko, ne ma dama bëgg nga ñëw Pastef, nga bàyyi syndicat bi ngay jiite. Loolu 2015 la woon, man ak moom ak El Malick, Point E. Ñu toog benn ngoon waxtaan à trois. Ma ne ko: Ousmane, man je préfère être allié de Pastef à l'époque. Ñaanal ko. Boobu lay waaj a génne le livre la bi mu njëkk a bind, muy Pétrole et gaz, chronique d'une spoliation. Ci la ma waxee ne ma conclure naa livre bi, di ma tooñ sax ne ma boo moytuwul moom xam naa ci di tooñ tooñ quoi, ne boo moytuwul ci la ma Macky Sall di dàqee. Donc boobu lañ vraiment njëkk a toog ma ak moom, mu bëgg ma ñëw Pastef. À l'époque mi ngi doog a créer Pastef, boobu nit ñi xamaguñ ko sax. Booba man maa gënoon a siiw. Waaw, parce que man ku ma xam-xam ne 2006, 2007, 2008, 2009, ana yooyu la ma Sénégalais yi commencé ràññee. Donc li may wax ni 2015 la woon. Ma ne ko non, man je préfère ma continuer sama yoon, nga nekk sa yoon, ñu nekk ay alliés. Bis moo demee ba gis ni système bi song nañ la, dinaa ñëw taxaw sa wet. Moo tax 2021 bi ko système bi songee, ma ñëw taxaw ci wetam, yenu xeex bi. Foofu tamit bi mu demee ba xeex bi wàññeeku, mu ne ma: mon frère, ñëwal Pastef, ñëwal fekk suñ ci xeex bi. Ma ne ko non, ba léegi jotagul. Léegi nag ñu ko ne di cheminer, ma nekk allié Pastef. Tey nag bi mu ñëwaatee une troisième fois nag, wax dëgg Yàlla, woowaat ma. Wax dëgg Yàlla, ma ne nag bët bu rusul toj. Loolu moo tax ma ne bët bu rusul toj. Bi ma woowaatee une troisième fois nag, ma ne comme woowoon na ma moom Ousmane Sonko en 2015, ma ne ko man je préfère rester allié. Boobu am na seede, man ak moom ak El Malick, comme ni ma ko waxee sànq. Bi ñu demee ba 2015, mu ñëwaat réitérer la même chose, wax ne dafa bëgg ma ñëw bokk Pastef parce que sama taxawaay ci réew mi ak vision bi ma am, surtout la vision panafricaniste bi may incarné. Nga xam ne ñi bokk ak man université xam nañ ni bu na daan ñëw sama néeg, ay citation Patrice Lumumba, ay citation Nelson Mandela, ay citation Thomas Sankara, yooyu ñoo nekkoon sama chambre, pour wane ni man dama gëm dès le bas âge que dañu war a soppi lu bëri ci sunu réew yi ni muy doxee. Kon nag bi mu ñëwaatee nag ñetteelu yoon bi, ma ne nag wax dëgg Yàlla jot na. Nit ki nag bu lay topp di la topp pour bëgg ngeen ànd officiellement, parce que ànd bi moom ñëpp xam nañ ni am na sax ñu ma wax fii ne ma ñun mos ñu xam ne bokkoo Pastef. Voilà, donc dañ ko matérialiser nag officiellement. Mais wax dëgg Yàlla, combat yi ñu mos a ànd dañ doon am convergence de vue. Waaw, te man ku ma xam-xam ni ci ay principe rek laay dox. Convergence de vue boobu yàgg nañ ko am, mais mosuma ko acté officiellement pour wax ne dem naa Pastef. Bu ma daan wax ne bokkuma Pastef, je me rappelle bien, sous Macky Sall, ñoom dañ daan weddi loolu. Ñi ànd ak Macky Sall dañ doon wax ne Dame Mbodj day wax rek, mais Pastef la. Mosuma ma ku may woo sax yan saa ne ma dama bëgg a adhérer Pastef ci année yi yëpp, ah, su ma la nee bokkuma Pastef, da nga koy weddi, parce que dañuy gis ni kon man li may def wuutewul wala sax xëy gën a sori sax militant Pastef yi. Donc loolu Ousmane répété na ko sànq. Kon nag man je crois que c'est une suite logique de taxawaay bi mu mus a am ba léegi. Gëm ni réew mi daal, wax dëgg Yàlla, ci ñi koy defar laa war a bokk. Loolu laa mos a def depuis ma nekk xale bu ndaw. Ba may nekk classe de cinquième laa engagé ba léegi. Première grève bi ma jiite en classe de cinquième laa toll woon ak Kébémer au CEM Macodou Kangué Sall. Kon nag su may def loolu di ko def ba yegg université Saint-Louis Gaston Berger, ñu nekkandoo woon fa ñun ñëpp, suñu génération, man ak ñoom Ousmane, ñu ak ñoom Birame Souleye, ñun ñëpp ñoo fa nekkandoo woon. Man maa leen jiitu woon. Mais kon wàccuma sama yoon, fa ma nekkoon rek laa nekk, taxaw rek ci engagement, taxaw pour xeex pour sama réew, pour bëgg réew mi baaxaat. Kon nag sotti ceeg def si la rek. Comme nee na moom bëgg na, wax dëgg Yàlla, ñetteelu yoon mu ñëw moom Ousmane di ma demander ma ñëw bokk ci loolu. Tey sama xarit bee jàll Abbas woo ma ni ma: Daam nag am na loo xam ni buñ la ko ñaanee waroo cee continuer di yeexal. Kon nag man jàpp naa ni wax dëgg Yàlla da nga war a ñëw nangul loolu Ousmane, nga fekk si ko. Ma ne ko loolu moom comme ñetteelu yoon a ngi nii moom amatuma pexe lay amatul. Loolu moo tax ma ñëw vraiment ànd ci mbir mi, di sant Yàlla rek, tey ñaan rek wax dëgg Yàlla, Yàlla defal ñu ndam, vraiment Yàlla def jàmm ci réew mi ba nga xam ni lépp li nga xam mébét nañ ko Yàlla defal ñu ci ndam pour réew mi, parce que ñun li yëngatu pour réew mi kese la, yëngatu wuñ pour leneen.
Merci beaucoup, Dame. Voilà, ñu dem dab ki nga xamante ni moom mooy monsieur Abass Fall bi nga xamante ni voilà, moom ñu arraché quelques mots ci ki nga xamante ni moom mooy, xaar, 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 xaar. Voilà, ñu arraché quelques mots en fait sur monsieur le maire. Xam nañ ne nag Abdel kanam.